أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد بهر الأتى كنز المنى ممجد. صل على الفاتح يا ربي لما أهلها من شورنا وسلم. صل على الحاتم نظم ما صبح من سور تجليات ذا الفلق. صل على خير البرايا ناصر حق بالحق النبي الطاهر. صل على الهادي إلى الطريق المستقيم اللامع البروق كما تسلم إلهي وعلى آله وصحبه دواما وولا يا رب حق قدره المجد مقداره المعظم المحمود. Ginnaaw ban sante bur Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, tey ñu fas yéene ànd ak yéen di fàttali wanteeg kama xaala subhaanahu wa taala fi lqur'aan almubin: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Tabarakallah, mu mel ni dars bi weesu woon ñu ngi jëloon première gàddaay gi, tey ñu war a jël ñaareelu gàddaay gi ak li nga xam ne moo ko sababoon. Mam Sidi Haaji Malik nee na wa haajaru, gàddaay na ñoom jullit yi, aydan ba tey saaniyen gi aji ñaareel, woon niswatuhum, ànd ak seen jigéen yi nga xam ne ñoom lan ànduloon ca première gàddaay gi, mais ban delloo ban jógee Éthiopie daal di demaat Makka, jigéen ña yokku woon nan, kon l'islam baa ngi commencé am doole. Moo tax mu ne woon niswatuhum, ànd ak seen jigéen ya, xayin toll si adadu 28. Wa rijaaluhum, seen góor ña kat, fi iddati jamami, mi ngi toll si limab jamam muy 83. Mim 40 la, beneen mim bi 40 muy 80, ak jim 3 la mu nekk 83. Kon góor ñi yokku nan. Suñ góor gi war ñoo nettali li nga xamante ni moom moo sababoon jóge Éthiopie daal di delluwaat Makka, mu nekk ñaareelu gàddaay gi, lan moo ko sababoon? Maam Sidi Haaji Malik nee na li nga xamante ne moo ko sababoon, yéeféer yi dañoo jàppoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sujootal seeni xërëm ya, daal di sujoot seen yàlla yooyu noonu, ndax waxul naa leen seen yàlla yu si gënoon a mag Laata la ak Uza ak Manaata. Tabarakallahu, bu ko defee yéefar yi nag daal di kontaan, daal di sujoot, daal di rimari, daal di jóg, ñu ne yonente ba kat sujootal na suñu yàlla yi, kon nangul na suñu yàlla yi. Kon tey loolu la saxaaba yi dégg nag, saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo gàddaayoon jóge Màkka dem Éthiopie, loolu lañ dégg nag, daal di dellu si waat Màkka ba xam loolu dëgg la wala du dëgg. Ndekete loolu ay rumeur la. Ba mu nekk ay rumeur nag, si la saxaaba dajaloo waat war a jóge Màkka nag demaat Éthiopie, mu nekk ñaareelu gàddaay ga. Kon moo tax mam Sidi Haaji Malik na xaabu pett nan, xaabu sooy na, wazalu te torox nan. Ñen ñoo torox? Ñoom yéefare ñoo torox da. Fa yaa bu sa wota na aji torox, wota na aji weñ sa li man ñee ka nga xam ne kafaru weddi nan. Kañ is ba nga xamee na arsalu yónni nan li Najaasi jëm si buuru Éthiopie ba, raw ma raddihim, ngir sàkku seen dellu si ñoom saxaaba ya. Am na ñoo xamante ni tudd nañ si ñetti saxaaba yoo xamante ni nee na Omar ibn As la bokkoon, ñi nga xam ne ñoo bëggoon a corrompre buuru Éthiopie bi, ngir ñi nga xam ne ñooy julli ci ñoo làqu si ci foofu ngir sàkku jàmm, ñu jëlaat leen yóbbu leen, yóbbuwaat leen Màkka. Waqaala, wax na buuru Éthiopie bi, wax na: law jiitum, yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñëw pour corrompre ma, yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñëw ngir sàkku si man, ma jël ñi nga xam ne dañu ñëw sàkku si jàmm, wóolu ma ngir ma jël leen de yóbbuwaat leen fële sama Makkatal Mukarram. Law jiitum, bu ngeen indi woon al ajbaala, al ajbaala, montagne yëpp, montagne yi wër yëpp, bu ngeen ko indi woon, min zahabin, tukkee si wurus, fa zaaka, loolu, lastu ubaali, duma ko faale, laa déedéet sax, wala mu assumi te duma ko sàkku sax. Montagne yi wër yëpp su ngeen indi woon mu tukkee si wurus ak i jamaa ak i or, loolu man lastu ubaali, duma ko faale, laa déedéet sax, wala mu assumi te duma ko sax sàkku. Kon tabarakallahu, buntu baa ngi noonu, foofu la jeexee.
Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dafa ñu si dégg ak topp. In uridu ila islami mastatatum wa ma tawfiq illa billahi azizu tawakkaltu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.